Dafa on les gère avec opacité. Pour man, il faut que mu am quand même corollaire ak tamit kii ci politique yi ñuy def wala ci pratique yi ñuy def ak politique yi ñuy woote. Donc je pense que nous sommes dans un pays difficile, tout le monde le sent. Man bett na ma sax ñu naan ma ay croissance à deux chiffres, 12 %. C'est vrai que hydrocarbures yi ñoo ko porté, mais waaw, mais hydrocarbures yi du ñun.
Oui, principalement porté par
Du ñun. Xam nga, croissance aussi, il faut que nit ñi mën ko sentir.
C'est ça.
Sinon bu ko sax siiwal, parce que dafay mel da ngay kokkali nit ñi. Parce que bu fekkee ni richesse bi yëpp ñi koy porté, c'est des entreprises étrangères, mais kan moo ci gis boppam? Donc loolu moom nañ ko tege de côté. Maintenant, bu fekkee ne dañuy rationaliser, pour man dañoo war a commencer ci ñi nga xam ne ñoo ñuy woo ci rationalisation, commencer ci kees yooyu nga xam ne démb lewul woon, tey dañ ko war a far comme dañoo soxla xaalis. Nañu jëkk a jël xaalis boobu. Bu ñu ko jëlee ba pare nag, citoyens yi nag ñu laaj leen ñu defaat effort, parce que def nañu effort ba pare. Citoyens yi mënatoo leen sax pressé parce que yoratuñ. C'est ça la vérité.
C'est compliqué.
Donc vraiment, toute politique doit commencer par nos dirigeants pour montrer le bon exemple.
Mi ngoog. Alors dañuy ñëw ci Ah oui, En tout cas, loolu lañ Loolu lañ ci doon xaar.
La politique du bon exemple.
Mais l'analyse, président Lamine Gueye, dañuy ñëw ci Modou Fall. Modou Fall, sur la question rapport génn na déjà, sur la forme mën nañ ko rafetlu ndax génnee nañ ko ca waxtu wa, mais li mu génnee lépp xëy na daan ci ñëw au cours de l'émission. Waaye li ñu ci jaaxal mooy ñàkk publication ci ñett institutions yi li ñu dépensé, parce que ñu bëri nag loolu lañ classe ak Pape Malick Ndour gi, loolu lañ doon xaar, classe ak journaliste yu mel ni Omar, ñu mel ni man, bëggoon nañu xam ak réew mi fi mu toll, ñett ñi nan la ñu dépensé alalu réew mi ci seen fanu ne muy présidence, primature ak Assemblée nationale. Waaye li nu bett mooy ministre bi boolewu ko ci rapport bi génn. Loolu lan lañ, naka lañ ko mën a jàngatee?
Te ñetti dépense yooyu mooy dépense yi gën a rëy ci dépense nguur gi. Bu ci génnul kon turu rapport moo génn rek, yax baa génn waaye yokku gaa génnul. Ndax boo génnee rapport boo xamante ni si ministres yi nga xam ne ñoom nga ci dëxëñ seen dépense, ministres yi fi nekk, ku ñu xam ne ni réew mi ministre de la justice rek la fi budget valable, moom rek mooy doxal. Ñii ba ñu commencé ak tey, justice rek ngay dégg.
Moo yëngu.
Moo yëngu. Léegi kon moom nga gëm ni moom budget li ñu ko voteel mu ngi ciy yëngu, mi ngi ciy yëngal, mi ngi ciy liggéey. Léegi yeneen ministères yi, bu dee ko ci mel ne Cheikh Tidiane Dièye mi ne woon nawet bi daaw du nawetam, boo ko dugalee ci rapport bi lan nga koy indil? Moo tax ren ma laaj ko bii nawet nawetu kan la, li xale yi naan bii tànku tànku kan la. Ñu naan jóobeen la jóobeen, bii nawet nawetu kan la, mën naa am si jéyeen la jéyeen. Tey rapport bi buñ ko publier, dugaluñ ci dépense su président, dépense su premier ministre, dépense su président assemblée nationale. Mooy comme li président Lamine kii wax, daf day li muy tekki rek mooy bëgguñu sénégalais yi xam ñoom lan la ñuy dépensé, parce que boo fàttalikoo am na rapport bu génnoon ñuy wax ni.
Gars yi nee nañ man de dinaay wax wolof. Dinaay wax wolof. Yow mi présenté del kii waay gars yi.
Nañ lay dugal ci wolof.
Waaw, gars yi nee nañ li ñuy wax am na solo, mais nañ ko wax ci wolof.
Ci wolof.
Am na solo, dee leen ci bàyyi xel.
Comme ça, c'est important, allez-y.
Boo fàttali ko Mohamed Diop, am na rapport bu génnoon ñu ci baree baree bare dar seen gémmiñ ne kon ndekete premier ministre.
Bokar la sax, maa ngi koy nuyu au passage.
Bokar, ñu koy nuyu.
Premier ministre ak président, ndekete li ñuy dépensé dafa bari.
Waaw.
Madiambal Diagne bind. Weer wu ne liñ ciy dépassé, 3 mois yu ne ñuy dépassé, 6 mois yu ne lan nañuy dépassé, mu indi woon polémique bu baree bare. Est-ce que du coow loolu daloon seen kaw moom la ñuy profité di ko nëbbu, tax ñu indi rapport bi bañ cey dugal dépasse président, dépasse premier ministre, dépasse ki nga xamante ne mooy président assemblée nationale? Voilà, loolu mooy laaj bi. Est-ce que war nañ ko nëbb? Parce que li ngay nëbb mooy li nga moom. Léegi nag li garaaw mooy, Mohamed, mooy nga nëbb ko ba pare na sénégalais yi takk leen seen tiir, maanaam takk leen seen biir, xiif leen ngir ngeen muñal ma. Lan lañ lay muñal? Bala nga ni naam dafay fekk nga ne fa, parce que ki nga ni plan de redressement, nga ni yéen sénégalais yéenay financé waat plan bi ba pare, yow li ngay dépensé sa fonds noir, moo xam caisse noire nga ko tuddee, moo xam nga tuddee ko fonds politique, moo xam loo ko mën di tuddee, mais yow la nga ca dëxëñ ay milliards la, te gis ñu benn yoon boo ko wàññi. Te Ousmane Sonko, bu ñu ko fàttalee, dafa waxoon ni xaalis bi nga xamante ne si mooy caisse noire wala fonds noir, ñu votel ko Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla si, votel ko Moustapha Niass, votel ko président, votel ko premier ministre, mu ne nañ boole yëpp supprimer ko, boole xaalis yooyu yëpp dugal ko ci mbënd mi pour sénégalais yi am jàmm. Pourtant mbënd ma xewoon ba mu di ko wax, mbëndum tey mee gën a tar, te moom moo yor. Waa kañ la ñuy supprimer keesam moom?
Kañ la ñuy supprimer keesu président? Kañ la ñuy supprimer keesu président Assemblée nationale pour dugal ko ci mbënd mi? Déggaguñ ko de. D'abord, xam nga lan mooy dëgg tey? Dëgg mooy réew mi, li El Malick Ndiaye waxoon, nee na dañoo ñëw fekk fi matt mu tooy, te ñoom dañu diggoon gaz. Ndax Abdoulaye Wade moo ñu, Abdou Diouf ak Senghor ndéef la ñu joxoon, Abdoulaye Wade indil ñu këriñ, Macky Sall indil ñu matt. Ñoom ñu ne bu ñu ñëwee gaz dañuy indi, ñu ñëw fekk Macky Sall mi moom matt mi fay mattam ak ndox, ñu ne matt mi daa tooy, lu ci sa yoon ci matt mu tooy mi? D'abord léegi nag loolu fa mu lay yóbbu mooy lu Ousmane Sonko waxoon, mooy dañoo nekk ci quatrième sous-sol wala réew mu rëpp. Léegi réew mu rëpp nag, ba nga ne da ngay jubbanti koom gi, da ngay indiwaat koom gi, fan nga koy indee? Da ngay dem bitim réew ut ay partenaire, wala da nga mën a jubbanti koom gi ci yeneen étape yoo xamante ne si gëm nga ne boo ci jaaree Sénégalais yi ñoom danañ ci gis seen bopp. Waaye nga ne déedéet, yéen Sénégalais yéenay takk seen biir, man li ngeen ama ko si néew ngeen jël ko di ko jox état bi, état bi di ko dundee. Ñu xëy bis gis rapport boo xamante ni si dañ cee nëbb li Ousmane Sonko di dundee moom ak ñi mu àndal, li président Diomaye di dundee moom ak ñi mu àndal, li El Malick Ndiaye di dundee moom ak ñi mu àndal. Waaye léegi ban Sénégalais moo mën a jël rapport bi, gëm ni rapport bi lu fiable la, loo xamante ni si moom mën na cee sukkandiku ba xam dëgg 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 alalam jiy dugg ci keesu nguur gi fan la jëm, naka lañ koy utiliser, naka lañ koy dépensé, ah? Parce que liñ ci bëgg a gis wala liñ ci war a gis dëgg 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 gisuñu ko. Ndax bu fekkente ne nëbb lañ ñett yooyu, li ëpp solo lañ la nëbb, kañ lañ lay jox leen ci des. Man nag damaa jàpp ne réew mi ku ne lu ne nañ waroon a nëbbu ba mu des nguur gi am dara lu muy nëbb, parce que Ousmane Sonko moo waxoon ne moom gëmut ni état am na lu ñu ciy nëbbu population bi. Moo waxoon tamit ne transparence, moo waxoon tamit ne li mu gëm ba gëm ko mooy lépp day leer tege ci taabal ji. Ñëw ñu indil ñu ñetti baat muy jub, jubal, jubbanti. Waa ki indi jub, jubal, jubbanti, ñu xëy bis ñu ne jub, li waroon jub mooy nëbbal nañ dépense président, li waroon jubbanti nëbb nañ dépense premier ministre, li waroon a jubal nëbb nañ dépense président assemblée. Kon su boobaa da nga naan dëng dëngal dënglu, mooy ñetti baat yi nga xamante ni si mooy slogan bi ñu indil. Moo tax ma ni chaque jour bi ñu toogee ak tey damay dégg naaru bugaan di wax ni ñii liñ leen falee ñi ngi ci. Ma ne ko lan la? Mu ne ma wax dañoo wax ba ñu fal leen, ñi ngi continuer ci wax di jógaguñ ci. Ñoom defuñu toor, ñi def toor mooy Sénégalais bi toog di xaar ñu wax la lu leer wala ñu defal la lu leer, nee na kookoo def toor. Waaye ñoom ñi nga xam ne dañoo wax bañ fal leen ñu continuer di wax, defuñu toor. Te loolu suba goo xëyee di gis firnde li, di gis lu ko dëggal, di gis lu ko dëgëral, waaye di gis taxawaay bu ko gën a leeral saa su ne. Moo tax li ma gëm te gëm ko rek mooy rapport bi, gëm naa ne dañu koo mosal nii, waaye gëm naa ne rapport vrai bi dina ñëw. Ndax Ayib Daffé neewoon na rapport original bi génnoon ay temps, original bi lañ jox Jomaay, joxuñu faux bi, ñun ñu yor ko di ko wëree. Bii it mën naa am dañoo jox faux bi, ñu ngi xaar original bi.
Mi ngoog, en tout cas doy na waar. Amane Ndiaye aussi, ci rapport budgétaire deuxième trimestre bi, lan la ñu mën a jàngatee la non publication des dépenses de la présidence, de la primature et bu Assemblée nationale par le ministre des Finances?
Waaw, man de rapport bi xanaa boo xoolee boo xool da ngay xam ni en fait tey jii état bi bu demee bay nëbb dara, ça veut dire que tey, parce que nit yi mënoo leen takk leen seen biir ba pare di am benn train de vie bi, maanaam di dépenser yenn dépenses yi. Ça veut dire que tey état bi dafa xam ni rek am na loo xam ne ni bu ko fësaloon nit ñi dañuy offensé wu, parce que li ñuy naan charité.